Salaamaaleykum yow mbokk mi wut xarum tabaski ci ngirum imam Malik mi nga xam ne noonu ci lañ sukkandiku li ëpp ci Sénégal, rawatina nun taalibe Serigne Touba yi tam digaloon nu ne aleykum bil malikiyati fa innaha mutaharatun munawwara. Imam Malik moom yi nag xar mu amagut at da du nangu nga tabaskee ko. Kon balaa mu matum tabaski day mat at mu mat sëkk 12 weer. Loolu de ko bàyyi xel ci xar mi ngay wut. Léegi nag dafay am yar li ñuy wax laadum, mën naa am 6 weer rek. Boo ko gisee mu nuru la lu am 2 at sax, ndax day teel a rëy, teel a màgg, mat sëkk tabaarakallah. Waaye nag taxul mu mat at. Kon rëy gëm rëy ak daraja jaag yépp ndegam matut at du matum tabaski. Kon ki koy jaayee na xamle loolu, bëgg a jarle bu mu tax mu ne la mën na at te fekk 6 weer la am. Yow itam bala ngaa jënd na la wóor ne xar mi mën na at, ndax imaam Malik nanguwut mu matut at nga di ko tabaski.